Auzu billah, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa usalli wa usalli ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Chers téléspectateurs yu Tektal TV, mbégte li doon saay su ne ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Noonu la ñuy def di nuyu kilifa diine, rawatina kilifa aada yi, di leen ziyaar bu baax, di leen wormaal, di leen màggal. Noonu la ñuy def di nuyu ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne caabi daf leen bett ginnaaw, yal na Yàlla génne leen, te Yàlla bu leen génnee, yal nañ tegu ci siraatal mustaqim. Ñi nga xam ne, macha Allahu taala, dañoo génn àdduna, yal na Yàlla jégal leen, yal na Yàlla indi ci réew mi shifaan laa yugaadiru saqaman wala alaman, ñëpp wér ak jàmm. Waxoon naa leen ci suñu émission yi passé, dinañ leen defal benn thème boo xam ne muy jigéen ci société bi. Bu ñu waxee jigéen, nga xam ne jigéen mooy jur doom. Jigéen ci société bi moom lañ nar a waxtaanee tey. Nga xam ne jigéen njëkk ba amoon benn valeur laata l'islam di ñëw, amoon benn cër laata l'islam di ñëw. Nga xam ne jigéen dañ ko doon fekk muy def ay yaramu neen, di sol ay colko yu bon. Waaye lislaam a ñëw ne jigéen ñi nañ leen jox seen valeur, bu leen kenn jaay, bu leen kenn jaay, na leen jox seen valeur. Nga xam ne jigéen amoon benn yére, léegi lislaam ñëw solal ko yére. Yaa ayyuhan nabiyu qul li azwajik wa banatik wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuhzayna wa kana Allahu ghafuran rahima. Yàlla ne subhanahu wa taala, waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na wax ay soxnaam ak jullit jigéen ñi ak ay doomam ñu muuru, ndax loolu mooy tax ñu xàmme leen ba duñ leen mën a lor. Waaye nag wa kaana Allahu ghafuran rahima, Yàlla ku bëri yërmande la, waaye ku mën a jégal la tamit. Mu ne jigéen na xam valeur am, jigéen na xam fu muy teg tànkam, ndax nee nañ jigéen bu muuru ak bu muuruwul dafa mel ni tàngal bu ñu àmbale ak bu ñu àmbalewul ba ñu nekk ci. Ndax ku muuruwul dafa mel ni da nga jël sa bopp joxe ko ci biti, da nga jël sa bopp joxe ko ci biti. Li nga xam ne feebar bu ne mën na laa dal, bopp bi metti, tànk yu metti, des fois rab dugg la wala jinne, loolu yëpp ñàkk muuru daf koy joxe. Waaye boo gisee en général ñiy muuru dara du leen dal, feebar yooyu yëpp du leen mën a dugg, ndax dañuy muuru ba daj. Kon Yàlla ginnaaw bu ma waxee ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na wax ay soxnaam, gisoo fu mu commencé soxnaam. Kon ku doon imaam wala nga doon lenn wala ngaa def, fan ngay commencé? Imaam yi, qul li azwajik wa banatik, mu teg ci ay doomam, wa nisaa'il muminin, daal di génn ci jigéenu jullit yi, yudnina alayhinna min jalabibihinna, nañuy muuru ba set, nañuy muuru ba daj. Ndax bu njëkk ba bañ doon sol ay jàllaaba, jigéen ñi dañ ko doon wàcce. Yàlla ne yéegal leen ko, ndax loolu mooy tax ñu xàmme leen ba duñ leen mën a lor. Ndax léegi da ngay gis koo xam ne dafay muuru, yeneen bi naan ka asnimatil buxtil maila, dañuy sëf seen bopp yi ba mel ni jogalu jileem, jogalu gileem. Waaye xoolal jigéen rek ni mu mel ci société. Nga xam ne yonent bi nee na xunnal xawaariir ma akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa lahib. Yonent bi nee na ku tedd dangaa teral jigéen, ay képp ku doyadil jigéen ab kàccoon nga. Yonent bi baa ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne jigéen dafa am rôle bu rëy bu muy joué ci lislaam. Nga xool Xadija mi njëkk a jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, financé ko alalam, moo njëkk a dugg ci lislaam de, moo njëkk a gëm de. Ba ñëpp weddee, jigéen a gëm lislaam. Ba mu demee ci digg ba soxle deret, suñu yaay Sumayya ki njëkk a dee ci lislaam, Sumayya moo njëkk a dee ci lislaam, moo joxe woon sacrifice. Kon nga xool loolu, nga xam ne jigéen dafa am société bu muy joué lu rëy ci lislaam. Tey ji nga ñëw fii, macha Allah, nga xool Seyda Mariama Ñas ni mu mel ci muuraay, ni mu yiwee te sell. Nga xool jigéen ñooñu ñëpp, soxna Jaariyatullaahi Buso, maa fa Wàdd Wele, Adama Aïcha, ma Absa Boy. Nga xool rek exemple soxna May di caatu Sëriñ Tuuba, ni mu meloon ci Alquran, ni mu meloon ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye nga xool soxna Jaariyatullaahi Buso mi nga xam ne buñ ko doon yóbbul Maam Mor Anta Sali, ci la wax aaya bi nga xam ne maa kaana Muhammad aba ahadin Min rijalikum walakinna rasulallahi wa xaatama nabiina. Soxna Jaaratullaahi Buso nee na wa xaatama nabiina boobu kat moo ma yéem, waaye li Yàlla wax naan ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn yonent bi ñëw, ma waat na fa ma jëm dinaa fa jur yonent. Waaye nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba jurul yonent, waaye jur na koo xam ne bu 18 safar jotee nga xam ne gaa ñi ñu ngi koy wax, ndax moo ne woon xarajtu yawmal sabtu saamin achar li xidmatil Muxtaar fi sahri safar. Nga xam ne macha Allah Cheikh Ahmad Bamba mu ngi génnoon ci sahru safar. Kon loolu rek exemple loolu boo xam ne dañ koy tënk ci yaayam ji soxna Jaaratullaahi Buso. Kon nga daal di xool jigéen rôle bu mu war a jouer ci lislaam, rôle bu rëy la am ci lislaam. Yàlla jox ay cër jigéen ne ko nii nga war a mel, jigéenu jullit suy génn nii la war a solo. Nee nañ bu la nekkee, boo nekkee ci say moroomu jigéen sax mën nga sol lu la neex, mais tànn góor ñi ñu ngi lay gis, da nga war a sol loo xam ne dafay daj, ndax ku la gis mën na bànneexu ci yow. Moo tax sang bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, suñ demee ba mu jum jamono dafa am ay xale jigéen ñoo xam ne dañuy feeñ, waaye min ummati min ahli naar. Yeneen mi nee na ci sama xeet lañu bokk, waaye waa safara lan, wal iyaadu billah, yaa na ci Yàlla musal. Mu ne wa nisaa'ul kaasiyaatun aariyaat, dañuy bëri de lool waaye dañuy rafle. Nan la ñuy rafle? Ay jiin seere, col ko yu bon yoo xam ne du la jëriñ, loolu la ñuy rafle. Waaye boo demee ci seen almoire mën nga day tuuru ak ay yére yi col ko yu ñaaw, doo fa gis sër, doo fa gis kol, doo fa gis dara loo xam ne jigéenu jullit nii la war a soloo. Moo tax Yàlla jox na jigéen valeur am. Waaye nag ru'usahunna ka asnimatil buxtil maa'ila, la ñuy sëf seen bopp yi dafa mel ni jógali giléem. Am na ñoo xam ne macha Allah suñu muuru la ñuy sëf seen bopp yi en général seen digg bopp bi lañ koy sëf. Moom la Yonent bi naan di jàngale naan ka asnimatil buxtil maa'ila, fii lañ koy tàkk seen doq li ci jógalu giléem bi. Yonent nee na ñooñu kat duñu dugg àjjana, wal iyaazu billah, yal na ci Yàlla musal. Neen lan tadxulna aljanna wala yajidna riihaha fa inna riihaha la yujad min masirati kada wa kada wa kada wa kada. Yonent nee na ñoom xetu àjjana sax du leen xeeñ, dinañ ko sori doxu 600 at, lan jamais du grand jamais ñu dugg àjjana. Te Yonent bi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Yonent bi lu mu wax rek Yàlla daf ko dafa ànd ak moom ci lu mu wax. Waaye ginnaaw ba nga muuroo yow jigéen, waxar na fii buyutikunna, na nga toog sa kër, na nga resté sa kër. Lan moo la war a génne? Farata. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula, bu leen di génn di taxawaalu comme jaahil yi njëkk yee nañ ko daan defee. Kon nga xam ne kon gis nga laataa lislaam di ñëw jaahil yi dañ doon génn ñi leen neexee di sol ko leen lu leen neex, tabarrujal jahiliyati al ula. Waaye nag ginnaaw ba ngeen muuroo ba sellal ba pare, wa aqimna salaata, na ngeen taxawal julli ci seen kër yi, wa aatina zakata, su ngeen amee alal na ngeen génne azaka, wa aatina laaha wa rasula, su ngeen paree nag ngeen topp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jëlee jigéen ci jaahil yóbbu ko ci xurya. Yonent bi dafa jëlee jigéen ci jaam yóbbu ko ci gor, ndax xam nañ jigéen laataa moo ñëw yaramu ne la doon def ñu ko doon jaay. Ay yonent bi moo tax ba jigéen tey jii sañ a taxaw am valeur. Kon jigéen lan ma ko war a génne? Farata. Te xam ngeen ne iza sallatil mar'ati xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ahsanat farjaha fa tadxulu min ay abwaabi janna. Jigéen su jullee julli juróomam, iza sallatil mar'ati xamsaha, jigéen su jullee julli juróomam, wa saamat shahraha, mu daal di woor weeru koor, wa xafizat farjaha, mu daal di sàmm payam, wa ataat zawjaha, mu daal di topp ndigalu boroom këram, daxalati janna, dina dugg aljanna. Mbokk yi, jigéen ñi lu yomb na. Jigéen su jullee julli juróomam, woor weeru kooram, sàmm payam, topp ndigalu boroom këram ci lu neex Yàlla, nee na Yàlla nee na bu deewee dina dugg aljanna. Waaye man maa koy tànnal bunt bu ko neex mu duggee ko ci aljanna yi. Te xam ngeen ne ayyuma imraatin maatat wa zawjiha an radin anha daxalati janna. Bépp jigéen bu faatu te am ngërëmal boroom këram di nga dugg aljanna yi borom bi subhanahu wa taala. Sa boroom kër ba mu lay gërëm daf la gërëm ngir gërëm bu sell, waaye waxuma ngërëm boo xam ne ngërëm bu ngistal la.
Yàlla, yonent bi ne na kooku kat dina dugg àjjanay borom bi. Kon jigéen daal li mu war a def mooy jaamu borom bi tabaraka wa taala, xam fi ko lislaam fekkoon ak fi mu ko indi, def ko gor. Waaye nga xam ne Yàlla rek ku mën a jégalale, Yàlla ku am yar la. Xoolal Yàlla buy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal nabiyu, yaa ayyuhal muzammil. Xoolal yonent bi ni muy wormaalee, xoolal Yàlla ni muy wormaalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tur yu sell yooyu. Kon mbokk yi, jigéen day fay war a góorgóorlu. Boo nekkee jigéen, jàngal alquran, jàng sa diine. Jàng sa diine mooy talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Sàkku xam-xam war na bépp jullit bu góor, rawatina jigéen. Sàkku xam-xam dafay war góor ak jullit boo xam ne jigéen la. Kon jigéen dafay taxawal société, ndax jigéen mooy jur doom. Benn jigéen bu baaxee, ñëppay baax, waaye benn jigéen bu yàqoo, ñëppay yàqu. Kon jigéen dafay góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci gëstu diineem, xam fi ko lislaam teg, xam droit yi mu ko jox, xam lim ko dénk. Ndax jigéen mooy jur ay doom, te da ngay gis koo xam ne tey doom ji su baaxee ñu ne yaay ja la, waaye doom ji su yàqoo ñu ne ndey ja la, doo dégg baay ja mukk. Kon jigéen googu kat na yar doomam ci yarin bu sell, ci yarin bu yiw. Waaye jigéen, wax ñu jigéen boo xam ne da ngay génn di sol ay jimbax awut wala jiin seere wala mini, déedéet. Ñeneen nee na jigéen léppam awra la ba mu saf kanam nga ak ay ténkam. Lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Asma radiyallahu anha, ne ko jigéen su matee gis mbaax, daganatul yelatul ñi gis ci moom lu dul xar kanam ak ay ténkam. Leneen lu ñu gis ci moom ëllëg dañ koy muuree safara, wal iyaazu billah. Ndax bépp jigéen boo xam ne lànk nga bañ a muuru, ëllëg boo demee ci borom bi subhanahu wa taala dina la laaj lu tax muuru woo. Ndax jigéen julli toujours dafay joué ni l'islam daf ko tàddeel, te alors que l'islam daf la jox ay valeur, dénk la ko, ne la lii règlement yi soo ko respecté, ëllëg dinaa la jox payoor gu rëy, payoor gu màgg. Te mbokk yi, lii laa leen indiloon ci seen émission bi di Kàddu Ndaw ñi. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, lu fi jub ci borom bi la subhanahu wa taala, waaye lu fi dëng ci man la. Mi ngi nuyu personnel yi nga xam ne yëpp ñoo doon suivre télé bu am solo bi di chaîne YouTube di Tektal TV. Maa ngi nuyu Cheikh Talif, nuyu Massamba ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi àndal ak docteur Petit ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom ci liggéey bi ak Oustaz Seyda yi. Maa ngi leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Rabbi xad aataytani min al mulki wa allamtani min taawili al ahadis fatira samawati wal ard anta wali fi dunya wal axira tawaffani muslimin wa aqimni bisaliqin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.